Di leen remercier bu baax a baax ñoom 1xBet di suñu sponsor officiel, le leader incontestable des paris sportifs en ligne. Di leen fàttali également Walfadjri Voyage pour ñëpp ñi nga xamante ne dañoo bëgg umra, bëgg seen umra jaar yoon, contacter mën nañ, am nañ possibilité contacter Walfadjri Voyage. Nourriture, transport, hébergement et même guide, lépp dinañ leen ko assurer à un tarif très avantageux. Alors Serigne, tout de suite ñu enchaîner deuxième partie rubrique royuwaay bi. Au préalable, ma bàyyi la nga dalal sa nouveau invité yi ñu rejoindre.
Ci Miroir de l'Islam ñu ngi war a waxtaanee lu jëm ci, wala laata miroir wala après miroir sax, dinañu waxtaanee ba tey royuwaay jëm ci gàmmu Kuccey. Serigne Khalifa Niass lañu ciy waxtaanee incha Allah ci kanam tuuti. Serigne Khalifa, ñu ngi lay dalal ci émission bi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa baad. Naqul lakum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu mbooleem ku nekk ci plateau bi ak ñi ñuy seetaan ñëpp, rawatina xadara bañ jógee Cheikh Mouhamed Al Khalifa, tey xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, ak dëkk ba li nga xam ne moom ñoo war a amal li nga xam ne mooy gàmm gi di Kuccey ak Léona Niassène.
Kuccey
Kon kàddu yaa ngi noonu.
Jërëjëf, jërëjëf. Ba tey rejoindre nañ ci plateau bi Soxna Awa Samba, monsieur Samba Tandji Gora mooy directeur u orphelinat bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee ci Miroir de l'Islam, daara orphelinat.
Daara orphelinat,
c'est une première. Samba, ñu ngi lay dalal ci émission bi.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaye ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi nekk fii ak ñi seetaan. Voilà, noonu la, incha Allah ñu ngi ak yéen incha Allah.
Merci. Léegi waxtaan wi yéen ñaar lañu ci àndal ngir xamle daara jooju, ndax ba fii maa ngi koy wax bi ñuy tàmbali, daara nga doon dégg, waaye nag daara joo xam dafay dalal ay orphelin, di ñoo xam ne seen i waajur nekkatuñ fi, ay jirim, ay taam, ay yetim. Loolu fii ñu ngi koy soog a dégg. Muy ñaari liggéey nag yi nga xam ne yéen a ngi ko siy def, ndax waykat ba ne afdalu maa yutlaa wa maa yuqaalu wa xayru maa yanfaqu fihi l maalu qiraatil quraani inda naasi kazaara waa ay matul xiyaas yi. Ngeen tegati ci leneen di yar ay dongo, ay élèves yoo xam ne seen i waajur nekkuñu fi. Loolu muy ñaari liggéey yoo xam ne yéen a ngi koy def, di liggéey ci alquran, di liggéeyal ci Yàlla ci ay jirim. Hamidou, nan la idée boobu ñëwee ak aussi présenté ñu daara ji?
Alhamdulilah sëriñ. Idée bi su ay suñuy mbokk lay jógee, suñuy xarit, suñuy sëriñ, suñuy àndandoo ñu nekkoon bitim réew di jàng, ñëw sas ay daara. Maa ngi profité di leen nuyu waale ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi si liggéey bi, boole ko suñu ñaari cheikh yi ñuy naan Cheikh Aboubacar Mariga, Cheikh Pape Sakho. Képp koo xam ne nekk Sénégal xam nga ne daara dafa metti. Daara boo xamante ne lépp jaar yoon. Dañoo constaté woon na xale ba ñu nekkee daara, ku Yàlla dogal sa pap wàññeeku, dafa doon metti. Xale yi dañoo fay du am wala dañuy mujjee abandonné. Idée bi foofu la jógee. Bu ñu gisee loolu, mbokk yi jege borom daara yi, ñu ne leen il faut vraiment xale yi ngeen xoolal ngeen def ak ñoom, ngeen jàppale leen. Misaal bu may joxe rek, exemple, xale bu doon fay 10 000, ñu ñaan borom daara bi ndax mun na bàyyi muy fay 3000 wala 4000. Ñu dem nag ba mbir mi ëpp doole. Mbir mi bëri, Yàlla def xalaat ñëw si mbootaay boobu, ñu ne vraiment il faut ñu wut bërëb. Moo am benn mbokk jullit bu ñu may benn bërëb bu rëy, bërëb bi nekk Sébikotane. Bu ñu malee Yàlla mayee bërëb bi tamit, boo xasee ba am terrain, lu stop mooy tabax.
Tabax, waaw.
Ñu ñëw tamit comme d'habitude lancer rek ay dons, mooy comme ni ngay gisee si écran bi. Lancer ay dons mbokk yi pour ñu jàppale ñu nan la ñuy tabaxee daara bi. Muy suñu mbokk yi nekk Sénégal ak bitim réew. Yàlla dogal ñu tabax premier niveau bi, mooy rez-de-chaussée ak premier étage bi. Loolu yëpp si appel ay don la. Bu ñu tabaxee ba pare, bon, ñu jël xale yi nekkoon si daara yi.
Maanaam orphelin yi nga xam ni amoon ngeen leen déjà ci daara yi te doon leen fayal ak di leen jàppale.
avec xale Très bien.
Ñooñu ngeen dem jëliwaat.
Voilà, ñu jëli leen, indi leen. Bon, boo xasee ba lancé appel di naan da ngay tabax daara, nit ñi yëg ne léegi orphelin ñuy toppatoo association des orphelins, Yàlla may na leen bërëb. Léegi à partir de là tamit yeneen nit tamit signalé wu nan la ñu mën a jëlee seen doom. Mais nit ñi signalé tellement dañu ëpp doole.
Dañoo ñëw rek sélectionné ñu mun a jël. Parce que koo yore doomu aadama, ku koy jàngal, il faut nga fay ko. Xale il faut ñu dund. Da ngay fay ndox, da ngay fay courant. À partir de là nag, balaa ñu jël ku nekk, ñu gërëmaat suñu mbokk yi. Xale bu nekk il faut nga am parrain. Parrain boobu nag mooy fayal xale bi par weer.
Ok.
Équivalent.
Système de parrainage lay doon. Donc xale bu nekk, peut-être am na xale yu nekk dañ leen parrainé, nga gis ku parrainé 10 wala ku parrainé 20.
Voilà. Voilà, ku nekk sa doona fu mu toll rek. C'est-à-dire que xale bu nekk moom, bu ñu estimé à peu près, on va dire bu dee comme dañuy liggéey ñu bu ne bëri nekk diaspora, xale bu nekk à peu près 50 euros la. Boole si tamit au niveau national, à peu près 30 000 la par mois. Léegi nag xale bi boo amee parrain, à partir de là lañ koy jël. Dañuy lancer appel parrain yi ñëw. Xale bi tamit bu ñëw demande, après xale bu nekk ñu ne kii mooy sa parrain. Noonu la ñuy yoree daara bi.
Daara
Malgré que des fois nag affaire bi ëpp loxo.
Waaw.
Boole si bépp ndimbal bu fay ñëw. Bëri na ay saaku tonu ceeb ak diwli, lépp lu doomu aadama di soxla di dund. Nit ñi ñu ngi koy indil foofu. Bon, idée bi nii la jógee, nii tamit nañu yore daara bi quoi, alhamdulilah.
Man gis naa ci prise en charge bi ngeen ne weer bi mën ngeen a dépenser lu mel ni lu mat 7 millions.
C'est ça.
Ndax plus de 210 ndongo ñoo nga fay jànge. Charge boobu diis na.
Je confirme, c'est bien ça. Yàlla xam na ne boo xoolee looy fay jàngalekat yi, toggkat yi, ak dund mu seere, courant ak ndox, ak fu 210 xale nekk, ak mag yi leen yore, ku ne daara, même mag yi foofu la ñuy fanaan. Léegi nag appel yi ma la wax nii, parrainage yooyu la ñuy dajale.
Ak fay jàngalekat yi aussi.
Voilà, tout loolu la ñuy dajale.
Hygiène bi.
Tout, tout, tout. Ñuy nettoyer daara bi. Lépp lu fay xew, c'est à partir de parrainage yooyu la ñuy dajale pour mun a yore xale yi. Ñu xam ne loolu tamit, Yàlla xam na ne lu diis la, lu métti la te lu mënul continuer. Moo tax am nañu yeneen idée yoo xamante ne boo ñëwee si biir waxtaan bi, naa la expliquer lan la ñuy xalaat pour mun a continuer diisaay bi nu muy gën a oyofe suñu kaw.
Oyofe si ko.
Voilà.
D'accord. Samba Tandjigora, yow yaay directeur orphelinat boobu noonu. Choix bi nan lay demee ak aussi élèves yi fa bëgg a jàng see? Amaana tey jii am na ñu ñuy dégg ñoo xam ni am nañu mbokk moo xam ni doom la boo xam ni peut-être waajuram jógee na fi, orphelin la, bëgg nañu fu mu jàngee waaye doole ji mayewu ko. Naka lay def pour mën a intégrer si daara ju mel nii?
Sélection yi.
Waaw, alhamdulilah. Comme sama grand bi ni mu waxee rek, mun ma répondre tuuti rek. Voilà, daara bi bu ñu koy ubbee dañoo ne benn def ñu benn tur lu dul orphelinat.
Orphelinat, maanaam tuddewuñ ko neneen.
Tuddewuñ ko Orphelinat direct.
Orphelinat directement.
Mooy ne képp ku xamante ni ay orphelin nga, am nga si place. Mais li ñu war a def pour nga ñëw foofu mooy ne dañoo am yoon. Première fois dañoo am liste d'attente. Ku fi njëkk a déposé, ñu bind sa tur ak date bi nga indi. Léegi bu place amee rek, liste bi la ñu xool. Ki njëkk a ñëw ñu jël ko. Te pour ñu jël la, il faut nga indi première fois mooy certificat de décès sa papa. Parce que ñun dañoo ne si côté papa la ñuy jël orphelin, parce que idée bi li muy jógee mooy comme grand bi li mu wax. Dañoo constaté, ñu gërëm suñu mag mooy Abou Aïcha. Moom moo njëkk a jënd idée bi. Ñu ne Mijaaxu Tànjigora. Parce que dañoo ne dañoo xool ñu xamante ne ñu ngi woon si daara yi. Seen pap buñ gaañoo rek ñu bàyyi jàng.
Waaw, day yàq njàng de.
Voilà, day yàq seen jàng. Nee na lii mënul continuer. Après mu génn idée bi, gis nit ñi, nee ne lii nii muy xew si daara yi. Neen xool li ñuy li ñu koy saafare. Léegi ñun tamit pour ñu mën laa jël, il faut ñu xam ni ñu am preuve. Parce que mënoo xam ñëpp. Mais preuve bi ñu mën a jot mooy ne certificat décès bi ñëw. Boo indee sa certificat décès ak kayitu juddu xale bi. Boo indee kayitu juddu xale bi ak certificat décès yi. Te pour ñu bañ a jël xale bi direct, dañoo ne ki ko yor, bu fekkee yaayam la wala bàjjanam la wala ñeneen keneen.
Wala Nijaayam.
Voilà, kooku mu bind demande, def ci numéro am, jox ñu autorisation ne man maa bëggoon ngeen jëli xale bi. Léegi ñun dañoo jël demande bi ak certificat décès bi ak xale ak kayit juddu xale bi ak ñaari photo, nga déposé ko. Léegi boo ñëwee noonu dañ lay laaj su fekkee xale bi tamit am na ay feebar. Comme ça nga signalé ko. Ci loolu ñu teg ci ñu ubbi liste bi. Léegi bu ñëwee bu place amee, comme li ñu waxee, dañoo njëkk seet parrain. Bu ñu amee parrain bi, ñu indi xale. Comme tey ñu ne 70 personnes la ñuy jël. Ñu génnee ko, ñu ne dañoo bëgg a yokk ci daara ji 70 personnes. Léegi ku bëgg a parrainer, nga woote. Ñu jël liste parrain bu ñu mët. Après ñu xool suñu liste bu xamante ne war nañ jël xale yi. Ñu woo xale yi tamit ñëw, ñu jël leen. Léegi képp bopp bu ne, parce que boo xoolee ni am na nationalité yu bëri ñu nekk foofu.
Ah, du sénégalais kese.
Non.
Ay yenn nationalité?
Am na Gambien, am na Guinéen, am na Mauritanien, am na Malien, am na Sénégalais. Mooy sous-région yi yëpp.
Ak Guinée Bissau ak Guinée Conakry.
Voilà, Guinée Conakry ñoo fay nekk.
Ah, Guinée Conakry.
Waaw, Pël Fuuta yi tamit am na ñu nekk foofu. Donc loolu ñun moom objectif bi mooy na nekk orphelin. Te mu nekk ku xamante ne parents yi seen loxo jotul Ñoom ñooy priorité.
Jotul seen ginnaaw.
Yoo xamante ne seen loxo jotul sa Seen ginnaaw.
seen ginnaaw.
Donc ñoom ñooy priorité.
Macha Allah.
Boo indee loolu rek, dañ lay jël incha Allah.
Amidou, léegi ñan ñoo ciy dugal seen loxo? Ñan ngeen gën a gis ne wax nga léegi diaspora bi, maanaam kon ñëpp lañ ko ubbil, c'est-à-dire du lu ñu réservé pour telle association rek.
Non.
Ak membres yi rek, donc sénégalais yëpp ñoo ci war a dugal seen loxo.
Association bi, bon, boo xoolee ñun ay ndaw lañu. Samb ñu nekk si biir daara bi. Moom mooy directeur.
Waaw.
Mais boo gisee photo ñaari kilifa yi nga gis léegi, ñoom ñooy ñaari kilifa yi diriger liggéey bi. Ñun ndaw lañu nag, yore communication, nekk si liggéey bi, di liggéeyal mag yi. Ça veut dire que lii liggéey bu diis la.
Liggéey la.
Benn nit mënu ko yore.
Wallaay.
C'est pas pour tagg sunu association bi. Man gisuguma liggéey bu gën a rëy li, liggéey bu gën a noble li.
Liggéey bu toll nii.
Léegi nag liggéey bi dafa ñu ëpp doole. Ñaanuñu Yàlla mu yem fi kese. Bu ñaanee mu gën a yaatu fépp fu ñu ko mën def si Sénégal. Mais lu nekk par benn la. Ça veut dire que yow xam nga ne am na ñu bëri ñu Yàlla may doole. Je prends l'exemple actuellement si football la nekk. Ñu ngi gis suñu footballeurs yi. Gàcce ngaalama ñoom. Nga gis ñuy jàppale mbir yu mel nii. Mais malheureusement àdduna lu bëri lu ko yàq mbiru confiance la. Léegi nag ñu ngi leen di ñaan ñoom, mbir yu mel nii, nañ ñëw jàpp si liggéey bi. Ñu xam ne ñu wóor a nga fi. Association bi tamit boo xamee association boo xamante ne il est reconnu au niveau de l'État du Sénégal et au niveau de l'État français. Parce que suñu
Donc état Sénégal reconnaître na ko, état français.
Bien sûr, dañoo am récépissé.
Au niveau international.
Voilà, dañoo am récépissé au niveau de la France et au niveau du Sénégal. Boole si on a des représentants en Allemagne, bon, en France moom dëkk yu bëri. Foofu la ñu affaire bi gën a am doole au niveau de l'Arabie Saoudite. Parce que ñu sos affaire bi ñu bëri Arabie Saoudite lañ jàngee. Bien sûr ak ñu jàng Sénégal. Léegi nag ñun lu ñuy ñaan mbooloo mi, képp kuy déglu émission bi, képp koo xamante ne am nga jege nga ñu ñuy wax ñi yëpp, que soit si looy mënta yëngatu.
Les bonnes volontés.
Voilà, bonne volonté, fondation yi nekk si dëkk bi. Que soit fondation Port di woo jëwriñ yi fi nekk yu war a éducation, ministre de l' éducation, que soit ministre de formation professionnelle ak ministre de la famille. Lii boo xoolee njaboot bi lañ ko yoreel.
Wallaahi.
Ñoom ñi ñëw jàppale ñu si liggéey bi, boole si seen loxo, parce que ñun kese mënuñu ko. Yàlla moo ñu sutura ba léegi. Parce que képp koo xamante ne da nga jóg te Yàlla tax, Yàlla moom da lay taxaw. Surtout comme ni nga ko waxee, liggéey bu gën a noble lii ak yonente bi lu mu wax nekk ma fi pour waaraate. Ni ngay mun a nekkee dëkkandoom si aljanna kuy toppatoo jërim. Loolu moo tax ñu ngi woo ñëpp. Diis na diisaay boo xamante ne foo ko natt ëpp na doole. Loolu moo tax bâtiment bu nga demee.
Diisaay boobu naa ngeen def pour maanaam génn ci?
Mais nan lañ siy génnee? Pour l'instant, saa yu ñu defee appel, gars yi ñu ngi ñëw. Mais ñu ngi gis ne tamit doomu aadama tey booy liggéey, suba mun nga ñàkk sa liggéey. Kuy dund da ngay faatu. Loolu moo tax ñu am ay idées yoo xamante ne di teg ay projets yoo xamante ne pour ëllëg mënuñu jàppale pour yorin daara bi. Xam nañ ne lii c'est bien beau. Te demande bi baa ngi fi. Nit ñaa ngi laaj ba léegi. Mais ba bu ñu amul ndimbal ëllëg dañuy ragal ñu am jafe-jafe. Voilà, loolu moo tax ñuy woo autorités yi. Vraiment nañ ñu jàppale. Parce que boo xoolee Sénégal, yaa ngi dégg coow. Ñu fi yore ay xale naka su dul noonu. Xale yi di taxawaalu. Boo xam naa ne lii moom ku mën a yore 200 xale te sincèrement kuy fréquenté ay daara la. Mais daara bi boo comme ni nga gisee yaatu na yaatu boo xamante ne xale ñu ngi si ay conditions yu baax, conditions yoo xamante ne vraiment même daara yoo xamante ne seen parents yi ñu ngi dund du orphelinat, ils sont pas mieux nekk seen condition gënul conditions yi nekk xale ya. Vraiment sant Yàlla.
Boo gisee image yi, da nga gis ne ci de très bonnes conditions la ñu nekk. C'est-à-dire fi ñu nekk set na, am na hygiène, la ñuy sol aussi rafet na, macha Allah. Te aussi ñu ngi nekk ci xéewal, rawatina njàngu alxuraan mi. Projet yooyu ngeen wax, yan genre projet la?
Waaye en tout cas mooy yokk tuuti comme li nga wax ni actuellement budget bi métti na. Li ñuy def pour ñu koy gérer. Parce que boo xoolee ni li ñu am ñiy liggéey foofu kese, ñu ngi mat 22 personnes.
Ah, 22 personnes.
22 personnel ñoo fi nekk foofu di liggéey.
personnel bi liggéeykat yi.
Ñuy fóot. Mooy dañoo jël ñu xamante ne spécial ñoom fóot rek la ñuy def. Am na ñu xamante ne spécial ñooy togg. Am na ñuy fobeere ak ñuy jàngale. Boo xoolee ñoom ñëpp 22 personnes. Te comme li mu wax ni budget bi Ñun li ñu gën a li association bi gën a def mooy ne si biir association bi ñu si boppam, ñoom dañu am cotisation. Ñu nekk si association bi, ñoom si boppam dañu génne Cotisation.
cotiser.
Parce que bu ñu xoolee commencement bi, parce que nit ñi loolu la ñu wax: booy def dara, demal ñu fekk si la. Parce que boo xoolee sànq wax na ko suñu président, mooy Bakar Marega. Bu ñu taxaw rek, moom moo ñu jox plus de 400 mètres carrés. Foofu noonu ne nañ ko tabax, te bu ñu koy commencé, ñun si boppam ñoo génne suñu xaalis commencé liggéey bi. Après nit ñi ñëw fekk si ñu. Moo tax sànq wax na ko, parce que boo xoolee ni liggéey bi mu ñu gën a bëri, avancé. Parce que boo xoolee ni instant yi demande bu ma yor foofu ëpp na 150.
150 demandes yoo xam ne bëgg nañ pour ñëw intégrer pour indi ay xale.
Demande bëgg nañ Si liste D'attente bi.
d'attente bi. Macha Allah.
Ëpp na 150 demandes. Donc loolu ñoom ñëpp dañoo bëgg a dugg foofu. Te ñun tamit yéene bu ñu am mooy ne jël ñëpp. Voilà, te pour ñu def loolu tamit, il faut que ñu joxante Loxo.
loxo.
Moo tax ñu génn si nit ñi wax leen. Parce que ñi daara boo xoolee li koy téye mooy parrainage ak don. Loolu kese la. Amul association bu xamante ne dañuy liggéey ak moom, amul ñeneen fu muy jógee lu dul don ak parrainage bi. Voilà, loolu la. Incha Allah. Bon, actuellement am nañu ay projet comme li mu wax ni.
Comme yan?
Voilà, projet yi ñuy teg. Dañoo teg yu xamante ne parce que boo xoolee ni comme sànq wax na ko. Mooy ne nit tey nga am, suba doo am. Wala tey nga nekk si liggéey, suba nga lànkoor ñëw. Wala tey ngay dund, suba nga dee. Te parrainage yi nit ñi ñoo koy def. Moo tax association bi toog xalaat ne nee ne nen uti ay waqf. Moo tax ñu dem si waqf bu nekk état bi. Waxtaan ne ak ñoom, ñu jox ñu ay idée ñu xamante ne dañu war a créer lu xamante ne moom mooy jël daara bi à charge.
Créer loo xam ni li cay génnee, revenu ya cay génnee, di mën a delluwaat ci daara ji. Macha Allah.
Si loolu la nag, comme projet yi ñu war a mettre en place. Boo xoolee immeuble bi, di nga gis benn bâtiment boo xamante ne peinture guñu ko. Bâtiment bi, maçonnerie bi kese, pour l'instant li ñu fi defagum, jege na 300 millions, te lu ñuy xaar encore pour ñu finir ko, jege na 200 millions. Ñu ngi lancé appel. C'est-à-dire que Bâtiment boobu dafa am jàkk si suuf, jàkk bu mag.
Bâtiment boobu pour lan la?
Boole si école la. Au niveau quatre niveaux. Jëlee ko CI ba terminal. Voilà, c'est une école franco-arabe.
Comme ça lu ñu génnee ci école boobu.
Voilà, léegi nag yéene bi mooy non simplement xale yi actuellement, xale yi nekk si daara bu ñu paree si alxuraan bi leen yebal yeneen daara, mais yeneen centre de formation wala yeneen école. Léegi désormais école bi la ñuy jànge benn. Deuxièmement, quartier bi si kaw tali bi la, sorewul. Amul dara dans les alentours.
Ci Sébikotane.
Voilà, donc côté mooy pont bu bees bi, pont terre bi rek quoi. Poste courant bi. Léegi nag école boobu, bu ñu Yàlla mayee mu dox, lépp lu muy génnee comme bénéfice rentrée dañ koy delloo si daara bi.
Si daara bi.
Voilà, lii si suñu projet la bokk. Deuxièmement, am nañ yeneen terrain yi mag yi fa nekk. Benn terrain bi yéene nañ ko tabax. Étage bi fu mu mënta toll rek ay R+5, ñaari 300 mètres carrés. Loolu tamit ñu koy loué ëllëg, lépp lu mu mënta dugal, mu jàppale ñu si yorin xale yi. Am na beneen terrain bu mag bu fa nekk tamit boo xamante ne dañu fa yéene def centre de formation professionnelle bu mag. Ñu ngi woo, comme ni ma ko waxee, ministre de la centre de formation. Mu jàppale ñu pour la mise en place. Pour xale yi tamit, non simplement bu ñu nekkee daara bi, comme actuellement lu ñu bëgg a mettre en place réew mi, xale yi mënoon nekkaale en même temps defaale formation, di jàngale métier. Ça c'est l'une des projets yoo xamante ne ñu ngi en cours.
Macha Allah.
Comme lépp loo xamante ne ndànk-ndànk la. Mais déjà yi ñu ngi ñaan Yàlla gars yi ñëw taxaw ñu. Képp ku si am xalaat ak comme ni nga ko waxee, liggéey bi, muy yéen muy ñeneen, dañ leen si jiitu rek. Mais kenn ëpp sa morom. Association la. Chacun est libre ñëw. Chaque 2 mois dañuy daje. Chaque mois dañuy am ay commission yu bëri. Ay commission finance, commission communication, lépp lu liggéey bi laaj rek. Commission de construction, am na ay commission yoo xamante ne ñoom ñu ngi gisee tout le temps.
Macha Allah.
Boole si tamit ak bureau bu mag bi. Ñu nekk entre ici au niveau de la diaspora, di coordonner tout le temps, di xool liggéey bi nu mu gën a avancé.
Macha Allah.
Voilà, loolu la mbir bi demee.
Macha Allah. Léegi ban appel ngeen di def pour nit ñi? Ndax yaakaar naa ci mois de décembre bi amaloon ngeen journée ci daara ji, muy journée daara ji. Ban appel ngeen di defati boo xamante ne jëm ci mboolem jullit yi? Ndax jullit yi, nit ñi bëgg nañ lu baax de. Léeg-léeg dañ dul xam fan la ñuy jaar pour def lu baax, waaye nit ñi bëgg nañ lu baax.
Gis nga même journée boobu ngay wax, juste pour transparence la. Non simplement xale yu mokkal, ñu sargal leen. Ak ñëpp ñoo xamante ne ñiy dugal sa seen alal si daara bi, lépp luy xew bu ñu wootee journée boobu uniquement pour loolu la.
Comme ni ma la joxee flyers nii, dañuy génnee bilan complet, lépp lu dugg si at bi, lépp lu ñu dépassé, lépp lu des, sargal xale yi tamit yu mokkal. En même temps parrain xale bu parrain bu yoroon xale bi, nga gis ne sa jëf nu mu demee. Voilà, loolu journée bi loolu la. Te ñu ngi la siy gërëm tamit. Ñaanoon ñu Yàlla ñu toog avant journée, parce que journée bi à chaque fois, parce que dernier week-end mois de décembre la. Mais xat-xat yi ñoo taxoon mënuñu ñëw avant. Bon, après bu ñuy lancer rek mooy comme d'habitude liggéey bi, képp ku ñëw sax, même si yow bu la laajee fu ñu nekk, di nga leen woon fu ñu nekk. Képp ku ñëw Sébikotane, Samba di directeur, moom mu ngi si daara bi tout le temps. Ak coordonnées yi génn si écran bi sànq.
ak numéro yi Numéro yooyu
coordonnées yooyu, que ce soit au niveau du Sénégal ak France ak Allemagne ak koo si mënta woo rek pour jublu si liggéey bi, boo ñëwee di nga ñu fekk si liggéey bi.
Macha Allah.
Te ndimbal yëpp la ñuy xaar, dinañu jàppale parce que liggéey bi métti na ba pare dis na.
Taxawaay bi, waaw, awa.
Xale yi ngeen di accueillir, généralement c'est à partir de quel âge?
Quel âge?
De 7 ans à 13 ans.
À partir de 10 7 ans
7 ans, 7 ans.
à 13 ans.
À 13 ans.
Pour ñu jël la moom, il faut nga am diggante yooyu quoi, 7 ans 13 ans.
Entre 7 ans 13 ans. Léegi yéen, en dehors de l'aspect financier bi nga xamante ne mooy seen principale motivation, xale bu ñàkk papaam généralement dafay soxla benn petit suivi psychologique, parce que aussi côté comportement, parfois ils peuvent avoir ay réactions yoo xam ne dañuy agressif, parfois ñuy beru. Yéen, comment vous faites pour concilier seen épanouissement moral, spirituel ak seen éducation religieuse?
Waaw, si xam nga boo xoolee même daara ji, boo xoolee du question ne jàngalekat yi kese ñoo fi nekk. Am na ñoo xamante ne encadreur lañ. Xale bu ñëwee ñoo koy encadré, ñoo koy xool waaw, ñu koy defaraat quoi. Voilà, loolu la. Loolu yëpp si liggéey bi la bokk.
Encadrement.
En même temps yeneen en même temps
Génne à partir de 17 ans bu ñu paree. pour kii day am suivi kan ngeen leen di jox.
Non, non, xam nga Voilà, parce que actuellement ñun li ñuy jël, li ñu am yéene mooy ne xale bi même bu paree, du question ne bu amee 17 ans, 18 ans ñu bàyyi noonu.
Ñu bàyyi ko mu dem.
Parce que bu ñu jëlee jël bi la ñu commencé 13 ans et 7 ba 13 ans. Pour ñu jël lu, parce que bëgg ñu jël mag a mag ko xamante ne dafa mag trop pour mu jël ko, pour kooku pour yor ko yar ko yombul.
Day compliqué.
Voilà, moo tax. Mais boo demee ba pare, am na ñoo xamante ne ñu ngi am 18 ans, am na ñoo xamante ne ñu ngi def terminal tey. Parce que bu ñu paree, xale bu paree rek dañ koy yóbbu beneen école te association bi moo koy fay. Moo tax dañ koy accompagner. Moo tax grand bi loolu la doon wax sànq, mooy centre formation yi ñu def, parce que xale bi dañoo ne bu demee, ñun li ñu bëgg mooy ne ñu yóbbu la ba xamante ne Xamante ne yow di nga mënal sa bopp.
Ba nga mënal sa bopp.
Waaw, ba nga dëgër.
Voilà, dëgër ba nga mënal sa bopp. Donc moo tax ñun amuñu at yu xamante ne dañoo ne Fii la yem, amuñu loolu.
Fii la yem.
Dañ koy accompagner ba xam bu ñu gisee ne kii alhamdulilah léegi mënal na boppam, ñu koy yóbbu feneen. Voilà, loolu la quoi.
Léegi en dehors de l'appui diaspora bi ak les cotisations yi ngeen di def à l'interne, est-ce que am ngeen ay soutien de la part des autorités locales wala
Mën na dugg sax ci école franco-arabe.
Bon, En toute sincérité, daaw journée, lors de journée des daara, Télé nationale Sénégal, daara boobu la jël exemple, mos na envoyé vidéo bi Serigne.
religieuses?
RTS, waaw, RTS ñëw.
Monsieur le ministre jëloon na rendez-vous te incha Allah dinañu taxaw. Daaw ba léegi ñu ngi koy topp, même année bi c'était prévu ñu gisee mu tombé ak yaayam gaañu. Bon, am na benn député boo xamante ne ku ko jege la. Il nous a promis que incha Allah il va nous recevoir. Nous profitons encore sur votre plateau. Ñu ngi leen di naan ñun de ñoom lañ fi nekkal. Voilà, que ce soit tous les ministères, comme ni ma ko waxee sànq, famille, éducation, formation professionnelle, ñoom lañ fi nekkal. Am na question boo posé tamit, ñu profité remercier hôpital Diamniadio, parce que boo xoolee Diamniadio Sébikotane ñoo dend. Hôpital boobu yombal nañu liggéey bi. Récemment tamit am nañu benn sœur, nu mu tuddati sax, Fatou Fatima.
Fall Fall.
Fall, voilà, vraiment dafa ñu indil ay médecins foofu, def consultation toute la journée. Am na ay association yi genre question bi nga posé ñuy taxaw yu mel noonu. Ñu ñëw foofu ñuy jàppale si liggéey bi. Bon, comme ni nga waxee, nit fu nekk da ngay feebar. Bu ñu ñëwee toute la journée consultation générale la, des dentistes spécialisés bëri ñooy ñëw. Bon, di suivi xale yi vraiment comme liggéey boo xamante ne benn nit mënu ko. Même bu doon juróomi nit la sax dafa metti, surtout loo xamante ne ëpp na 200. Comme ni ko directeur waxee tamit, boo xoolee demande bi ba léegi ay centaine de mbir nga fa. Loolu moo tax dañuy jël lu ñu mun rek. Mais dépp ndimbal bu ñëw rek, mais dañuy gën a yombalal liggéey bi quoi.
Macha Allah.
Ak poste santé Sébikotane bi.
Voilà.
Docteur Fadior kooku macha Allah, parce que moom day ñëw daara ji sax di def consultation noonu. Bu gisee xale yi feebar bu ñu defee, parce que am na benn jour ëpp na 40 personnes ñoo feebaroon si changement climat bi. Moom dafa ne directement voilà Nee na léegi pour mu nga yóbbu yooyu yëpp si hôpital, ticket bi day metti.
Infection yi, virus yi.
Moom moo jël yeneen docteurs yi ñëw foofu. Nee ne mu def consultation foofu si non, moom tam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Parlons du projet sax, actuellement tamit am nañu benn défi bu rëy bu ñu am. Mooy pour am panneau solaire. Képp ku nekk si dëkk bi xam nga ne courant bi nu mu chéré ak ndox bi.
Waaw.
Bon, Léegi nag loolu tamit, à chaque fois bu ñu amee idée yu mel noonu, da ngay lancer benn appel au don.
Explication bi.
Nga ne vraiment on a un projet boo xamante ne à peu près valeur de 10 millions la. Bon, gars yi en général dañu siy jàppale. Loolu tamit ñu ngi am idée installé foofu ay panneau solaire. Am na benn vidéo tamit bu mu la envoyé. Weeru koor baa ngi jege si. Ku ne koor tamit xam nga ndogu. Bon, am na ñoo xamante ne à chaque fois, chaque année, dañuy jàppale si wàllu ndogu bi, boole si hors ramadan bi. Loolu tamit ñu ngi profité encore di leen remercier, ñu ko doon def chaque année. Ñu ngi leen di wax ne encore sunu lancement pour koor gi tamit.
Ramadan bi di ñëw, yéen a ngi koy waajalaat.
Voilà, am na benn vidéo bu mu la envoyé woon. Ça parle de ça aussi. Vraiment ñu ngi leen di ñaaxaat. Képp koo xamante ne da ngay def ndimbal si koor gi. Mooy entreprise yu mag yi nekk fii yore wàllu dundin.
Macha Allah.
Ak mouvement yi def ay ndogu. Am na mouvement ñu ko yàgg defal, même yenn ambassade yi koy def. Ñoo organiser ndogu bu mag. Orphelinat bi foofu. Ñu ngi leen di lancer waat, ñu ne leen koor gaa ngi ñëw. Vraiment li ñu mën a indil rek, ça sera la bienvenue quoi.
Macha Allah.
Avec plaisir.
Macha Allah.
Ñu xoj Serigne.
Jërëjëf, waaw.
Voilà, waxtu wi xoj nañu. Xanaa c'est une excellente initiative. Et je pense que képp kuy citoyen, au-delà même de l'aspect autoritaire, war nga cee mën a jàpp. Muy cadre peut-être des vêtements, des soins, de l'alimentation. Donc kenn ku ci nekk rek, je pense que war nga cee war a mën a apporter sa pierre à l'édifice.
Macha Allah.
Bàyyi la ñu tàggatoo.
ñu Tàggoo, ngeen tàggatoo, Samba, monsieur le directeur Mudir.
Aywa, ala kulli haal, balaa may tàggatoo, dama leen di ñaan yéen Walfadjri ngeen ñëw foofu.
Ñu ñëw fa, wàcc fa.
Voilà, ngeen wàcc foofu.
Incha Allah.
Incha Allah, bëgg nañ loolu bu baax. Donc tàggatoo tamit, ñu ngi gërëm ñëpp. Bon, sama tàggatoo maa ngi koy commencé ñi may liggéey si daara ji. Mooy sama secrétaire Ibrahima Doucouré ak oustaz yi yëpp ak ñi liggéey foofu. Ak suñu président Bakar Marega ak adjoint Pape Sakho, secrétaire Abou Aïcha Madiakhon Tandiwara ak suñu trésorier Balasana Cissé. Voilà, ñu ngi gërëm yéen ñëpp, gërëm waa Walfadjri, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Yàlla def ñu xewal yu bëri bëri bëri. Yàlla sàmm ñu, aar ñu, sàmm Sénégal, aar Sénégal, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Amidou.
Bon, comme nu mu ko waxee rek, ngërëm bi si yéen lañ koy njëkkee, yéen ñu ubbil ñu seen buntu, invité ñu pour ñu gën a yaatal liggéey bi, siwal liggéey bi. Boo xoolee liggéey bi fu mu egg fii, c'est uniquement par des appels vidéo, dañuy ñëw sur place di woote pour gars yi gis ko si réseaux sociaux, ñu ñuy jàppale. Mais donc yéen ñu ubbil ñu télé lëmb, vraiment ñu ngi leen di ñaanal fi ngeen bugg a egg, Yàlla leen Yàlla eggal foofu, sàmm leen, aar leen.
Amiin, amiin, amiin.
Donc loolu mooy sama kàddu bu mujj, comme ni ko Samba waxee, di nuyu suñuy kilifa ak képp ku ñu bokkal liggéey bi.
Jërëjëf.
Voilà, donc ñun ay ndaw lañu rek, ñëw taxawal leen fii. Ñu ñaan Yàlla bon vendredi à tous. Vraiment merci beaucoup encore à vous.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Merci.
Jërëjëf Hamidou ak Samba, muy lu am solo, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam jirim la woon, xam nga jirim la woon. Ba ko Jibril indilee alxuraan di ko jàngal, kon day delluwaat ci lii rek ba léegi ngay jëlaat jirim di ko jàngal alxuraan. Ah.
Yor ko, téye ko.
Ya baax na, macha Allah.
Macha Allah, mu ngi def lu rafet a rafet. En tout cas merci beaucoup Serigne, di leen remercier également ñoom ñaar. Di marquer une petite pause avant d'enchaîner avec la dernière partie. Dernière.